أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, kàddu gi nuy yëkkati waaj nañ ko waaj bëgg ko sax ba ak gëm ni sax xëy na amel na jaru ko, waaye mais xel naan ñu daa mel ne jar na ko, rawatina mbokk yu bari ci mbokki taalibe yi sàkku ci nun kàddu yi. Mi ngi aju rekk ci vidéo buy circuler bàyyi ko ci jëmm ju ñuy wax Mor Kébé. Mor Kébé benn mbokk la mu bokk ci taalibe yi Ahmed Lo yi. Ahmed Lo ku ko xamul dégg nga ko ci bañ tariixa amatan wa xaasatan tariixatu tijaaniya. Mor Kébé mi nag Ahmed Lo moomu la gëm gëm goo xam ni yamalewu ko mbindeef ci kaw suuf. Xam naa kàddu googu dana ko neex lool, waaye looloo am. Ku mel noonu nag bu amee taalibe bu mel ne Mor Kébé la xarwa. Ahmed Lo nag waxul, Mor Kébé laa bëgg a wax ni waxul lu yées wala boog lu dab lu toll ne li Ahmed Lo jot a wax ci tarixatu tijaaniyatu. Moo tax xëy na ku yërul Ahmed Lo ki waxam, waxi Mor Kébé ji mën na laa bett, waaye ku yër mbindum Ahmed Lo xam position am diggam ak tarixatu tijaaniyatu, xam diggam ak Mor Kébé mi, nga xam ni Mor Kébé mi xëy na lii daa génn tey rek, waaye lii la mës a gëm, lii la mës a wax, lii la mës a doxe. Donte nag imaam la, jàng na ba biti réew, waaye ku mën a fen la. Te xam nga damay metti lool man taxaw ci kaw minbar, jaam Yàlla yi toog di la déglu, nga war leen a xutbaal, nampalaat seen ruux leer. Nga taxaw ca kaw minbar ba ñépp toog di la déglu, ñu ni leen yéen bu kenn wax, bu kenn julli, bu kenn naafila, bu kenn werd, déglu leen li imaam di wax. Yow imaam nga taxaw ca kaw minbar ba amoo loo fay def lu dul ay fen. Loolu wax dëgg ci yi ma metti te mënuma koo saafara la bokk. Te ci li nu dëkk ñoom daayira Ahmed Lo bi, Mor Kébé ñii, Omar Sàllo, Mor Diallo, ñoo bokk benn daayira bi. Fen ci kaw minbar ci jaamu Yàlla yi lañ ko boole. Ànd ak lépp dañuy bañ toog tiim malaan mu weex, toog di tudd Yàlla, nee nañ loolu bokkul ci jaamu Yàlla. Toog di julli ci yonent bi wut ci ab lim booy def suba ak ngoon, nee nañ loolu bokkul ci yi ñuy jaamoo Yàlla. Waaye am itam waxtu àjjuma ci ngoon nga toog àpp sa digganteeg jant bu so waxtu wala waxtoo ko slëf di bàkk laa ilaha illallah mbaa allah allah, loolu nee ñu bokkul ci nuy jaamoo Yàlla. Waaye fen ci kaw minbar ci xutbab aljuma, loola moom min aw këdil waajibaati la bokk. Loolu ci tarixab wahabiya la. Dafa am kum doon tontu wala boog kum doon recadré wala boog kum doon woo ci débat, ndax ni kooku dafay wax ci imam Buxaari, imam Muslim radiyallahu anhuma wax yu safaanu, muy naqarlu loolu comme ni ko jullit ñépp naqarloo. Waaye mbañam ak xeen gum ëmbal tarixatu tijaaniyatu, mu ni na ko jéem a fay bor, moom itam tuutalal ko ay kilifaam te mooy ñooñ tarixatu tijaaniyatu, waaye tuutalal ko itam yoon.
Te mooy tarixatu tijaaniyatu. Te xamul ni ngóor soosu muy jéem a tontu. Moom bu xamoon luy tarixatu tijaaniyatu dina xam ni lay tarixatu tijaaniyatu ak la ngóor see di wax comme sharqu ak xarbu laale wuñu. Pourtant ci tànki Ahmad Lo la jaar, ndax ngóor soosu ba mu waxee loolu di dal ci kaw imam Buxaari ak ñoom imam Muslim, Ahmad Lo moo tiitre ca Twitteram, àddina bi yépp di gis, mu ni kenn ci kilifay tarixati tijaaniyatu mi ngi xas ak a ŋàññi ak a dingat imam Buxaari ak imam Muslim di ñenn ci kilifay lislaam bi. Loola jubluwul sax xas kii de, lim jublu moom Ahmad Lo mooy xas tarixatu tijaaniyatu. Kooku moo nàmpal Mor Kébé mi. Mor nee na waa ji, yow yaa ngi gëm koo xam ni daa tëdd gannaaw ba mu lekkee cereem ba suur, gént yeewu naan laa yonent nee na ma nangam ak nangam, nga jël yooyu gëm yooyu di ko jaamoo Yàlla ba noppi weddi liñ ni yonent nee na nangam tam ñëw ci imam Buxaari ak imam Muslim. Xam nga loolu mi ngi dal ci kaw kee, waaye fasul yéene yam ci moom, da cee bëgg a laawaale ñoñ tarixa bi. Ma leen di xamal nag, moom xamal ko ko jàpp ma ni am na njariñ, waaye yéen ñi koy déglu jàpp ni boroom xam-xam la, jàpp ni làmmiñam wu neex wi li muy wax lu maîtriser la, làmmiñam wu neex wi ay fene ci ëpp. Te waxuma ko ndax dama ko yàpp wala dama ko mën a tooñ wala déedéet. Maa ngi ci weeru koor, ci guddi yu mujj yi, di ñaan Yàlla li ma jot a woor Yàlla nangul ma ko te dencal ma ko, mu bañ a dem ci kontub kenn. Te li may wax man bu dul dëgg, li ma woor lépp mën naa dem ci kontub Mor Kébé, te loolu moom xam naa ko bu wér. Waaye li may wax nii moom ñeme naa koo wax ca kanamu rabbul izzati wal jabaruti. Mor Kébé ak seen waa daayira dañuy fen ci kaw minbar, loolu yàgg naa ko wax ngeen dégg. Tarixatu tijaaniyatu bim naan ki ku fi indi daa lekk cereem ba suur, tëdd gént gis këm gis, kooko jox ko yam ko jox, bi mu yeewoo loolu wër di tasaare, day fen. Tarixatu tijaaniyatu gént indiwu ko fi. Tarixatu tijaaniyatu moom fa lillahi alhamdu wa sukuru, gént indiwu ko fi de, gént indiwu ko fi de. Wax dëgg Yàlla moom day ki ko fi indi neewul dama gént ñu jox ma ko. Kon mënoon naa seet weneen yoon wu mu koy minimiser, weneen yoon wu mu koy jéem a tuutaleke suufale, waaye bañ a tudd ni tarixa la boo xam ni gént ko fi indi, day fen. Ñaareel ba mooy gént moom muy tuutal. Gént sëñ bi boo ko màbbee ci lislaam li nga fi bàyyi du bare de. Gént lu lislaam reconnaître la. Gént yonent nee na sallallahu alayhi wa sallama, géntu jullit, jullit bu yiw bu dëggu, kooku géntam xaw tuuti rek muy wax yu, xaw tuuti rek muy wax yu. Gént dafa bokk ci méthode yi Yàlla di waxee ki jaamam. Gént boo dee yonent am garaatub nubuwa, léeg-léeg Yàlla buy wax ak yow ci gént la koy jaare. Laajal yonent Yàlla Ibrahim, ba ko Yàlla di sant sunna si ñuy def muy tabaski, ci gént la ko jaarale. Te bu ko neexoon wax ak moom te du gént. Gént Yàlla da ciy wax ak i jaamam. Gént du lu simple de, mi ngi aju ci ki gént kan la ak lim gént lan la. Yonent sallallahu alayhi wa sallama nee na gént benn xaaj la ci 46 xaaj ci nubuwa, maanaam nubuwa garaat boobu nga xam ne bu la ko Yàlla tappalee yaak moom da ngeen di am contact à tout moment. Nubuwa googu yonent nee na bu ñu ko xaajoon 46 xaaj, benn bàyyi gént. Gént martabatun min maratibil wahyi. Gént tuutul. Demal màkkatal mukarrama, teen boobu ñëpp bëgg naa ni muy zam-zam, am nay at sakkoon na xamatuñ fu mu toll. Ka xëy xëy xam fam nekk dem sekkari ñi ko, ci gént la ko xamee. Sëñ bi gént simpleul.
Moom mii di weddi gént ak di ko tuutal, Mor Kébé mi mook sëriñam Daqaarloo moomu, wallahi alazim alladi laa ilaha illa hu, ku ci géntoon ak koo mën a gént ak loo mën a gént, ñu ne la boo xëyee yëkkatil sa bopp lal, am na 500 000 buñ la fa tegal, wallahi billahi wa rabbil izzati, bu xëyee dina yëkkati bopp lalam. Kon considéré na gént. Ku ci Yàlla wanoon sa wayjur, Yàlla bu leen ko Yàlla nattoo ci biir jahannama muy battarñiku ci gént, boo yeewoo sa xel dina nekk ci ñaanal ko. Kon reconnaître ngeen gént, sëñ bi. Alors léegi gént googu nga xam ni sëñ bi am nga ci intérêt yow, boo géntoon léegi ñu ne la sa soxna wala sa chauffeur bi wala sa patron bi wala sa mi ngi lay fexeel, mi ngi ci sa kaw, am na lum suul, am na lum xaaw, am na lum takk, am na lum sëf, mu nga bërëb sàngam, ci yow la nekk, moytu ko, boo ko weddee demal xooli ko. Boo yeewoo fañ la joxoñ fa ngay jubali. Kon reconnaître ngeen gént, sëñ bi, reconnaître ngeen gént. Gént nag dafay indiwul sunu tarixa bi, waaye bu ko fi indiwoon nit nu jël. Léegi nag nekk ci say fen, yow ci sa bopp nga xam ni da ngay fen, man ma xam ni da ngay fen. Yow boo doon fen ba déwén te man ma nekk ci ay fen, xam ni ci ay fen laa nekk, mais noonu laa xamee ni yow it ciy fen nga nekk, yow it xam nga ni ciy fen nga nekk, yow nga di ma génnee ci samay fen ren ba déwén, damay lànk ndem am naa fulla. Faf nag man wóor ma ni li ma nekk du ay fen. Noonu la ma wóoree ni yow li nga nekk léppi fen. Boo defee ni mën nga maa génnee ci lii ma nekk, ah doxal doxal ñu dem. Ñun sunu tariqa bi la Yàlla nattoo seen classe gii. Bu ngeen fi amutoon la ñuy jaaxle. Liñ ñu waxoon ci tariqa bi day manqué, da ci am loo xam ne duñ ko gis, mais seenu ne fi daf ñuy confirmeel liñ ñu waxoon ci tariqa bi. Waaw, boroom tariqa bi huwa mubtalan bil inkaar, tarixam bi mubtallatan bil inkaar. Moo tax bu ngeen fi newul woon rek, wax dëgg wax dëgg dañ ni ñun est-ce que biñ yor mooy biñ ñu digoon, mooy biñ ñu waxoon, mooy biñ ñu présenté woon. Kon nekk leen fi, jur leen ci doom, yar leen ci taalibe, am leen ci bilaal, am leen ci imam, am leen ci ustaaz, am leen ci docteur. Fu ngeen xam dem leen, lu ngeen mën a wax ngir ñaawal tarixa beeg seeni boroom wax leen. Bu dee ci loolu ngeen di amee aljana, jël leen. Bu dee ñun di werd, di wasifa, di xadara moo ñuy may safara, fa marhaban ci jooju safara. Buñ demee ba biir safara dañ fa lal malaan di wasifa di xadara. Loolu xam leen ko te noppalu te banu te wàccunu te ngeen ŋaang ñu wadd ni ko gone yi di waxee. Xam nga yow boo taxawee ci publiquement nii naan dama bëgg a débat, jom sax danga ko amul, fu jom di nekk nga amul. Waaye boo amoon jom yow ca sa digganteeg Moustapha Sylla, foofu nga war a bàyyee naan nañ ma wutal débat télévisé. Yow ñu wutal la débat, jox la bis, jox la thème, wax la ki ngay débal, nga bàyyi bañ ni ëllëg la nga delloo avance di jéem a am koy yabal, koo làmb ngir yabal ko, koo ko jox la ngànt, ndax xam ngeen boobu kan ngeen war a taseel. Ki leen invité woon toog ca plateau ba ni diw tudd saw tur, woo naa ko bis sàngam, wax naa ko nangam ak nangam, ni ko kii ngay débaal ci nangam ngeen di débat, ba mu jox ma accordam, ba ci dernière minute yi nag la ma jox ngàntam. Man booba wax dëgg li ma dese woon a kës néew ci xorma jëm ci yow, booba laa yëppi lépp, xam ni wax dëgg taalibib Ahmad Lo dong mën a doon.